Day dégg moowu tawxid, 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 mu bëgg a xam lan mooy at tawxid. Naam, at tawxid buñ ko waxee ci tënk mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla mooy lan? Mooy kennal Yàlla. Kennal Yàlla mooy lan? Mooy jox Yàlla ak xam. Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay xaq yoo xamante ni moom moo ko jagoo subhanahu wa taala, keneen ku dul moom amu ko, mënu ko sax am. Kon àq yooyu dañ koy jox borom bi subhanahu wa taala, te àq yooyu fitra la, Yàlla moo ko mooñaale doomu aadama, moo xam jullit la, moo xam kullu jullit la. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, ku judd rek Yàlla moo la mooñaaleeg loolu. Moo tax tawxid markuzun fi ibni aadam, Yàlla moo ko mooñaaleeg doomu aadama. Yàlla mu ne fa aqim wajhaka liddiini xanifa fitrata Allahi allati fatara annaas alayha. Gis nga, fatara annaas alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayyim. Kon tawxid Yàlla moo ko mooñaaleeg doomu aadama. Kon loolu mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, kennal ko. Naam, baat boobu nag dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy alquran ak sunna. Qul huwa allahu ahad, gis nga racine bi mooy loolu. Moom tawxid mi ngi jógee ci waxada. Waxada ba boo delloo ci racine da ngay gis am na moo boo xamante ne xaala ak daal ak waaw. Ahad bi tamit da ciy dugg. Qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Kon loolu mooy tawxid. Qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Bu fekkee Yàlla kenn na, kon duñ ko yemale kenn, wala ñu koy nattable kenn, wala ñu koy comparer kenn, wala ñuy jël àqi borom bi du ko jox keneen, du ko defal keneen. Luñ ci mënti def tabbi nañ ci safaanu tawxid, te mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Bakkaaru bokkaale boobu nag nga xam mooy safaanu tawxid, wéetal Yàlla. Yàlla mu ne ku ci dee du la ko jéggal, safara ngay sax ba faaw. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu annaar wa ma lilzalimina min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du jéggale bàkkaaru bokkaale, te mooy safaanu tawxid. Yonent bi alayhi salaam ni bàkkaar bi gën a mag ñu moyee ko Yàlla mooy bokkaale. Ci xadis Ibn Mas'ud buñ ko laaj ayu dambi a'zam, ban bàkkaar moo gën a mag, mu ne an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqak la ilaha illa allah. Nga wutal Yàlla ndend, maam lépp lu sax ni jaamu Yàlla nga defal ko keneen ku dul Yàlla, wala nga defal ko sax Yàlla boole ko ci keneen, tàbbi nga ci bokkaale. Moo xam ñaan la, moo xam yaakaar la, moo tax loolu mën na nekk ci wàllu jëf, mën na nekk ci wàllu pas-pas, mën na nekk ci wàllu lan wax. Bokkaale day tàbbi ci yëpp. Aka moo tasaaroo tey nag suñu Sénégal li nga xamante mooy bokkaale. Kon mooy safaanu tawxiid. Kon tawxiid boobu moom la yonent bi alayhi salaam waxoon ni Muaaz bi mu ko yónnee Yaman ni ko li ngay njëkk a woote mooy tawxiid. Waaw, li ngay njëkk a woote mën na nekk li nga xam mooy tawxiid. Moo tax tey dañuy wax ne ñun kalimatu tawxiid qabla tawxiid kalima, baatu tawxiid moom la ñu war a jiital tey, tasaare ko, wasaare ko, sensibiliser nit ñi ba ñu xam ko laataa ñu naan dañoo bëgg a bennoo, parce que mënuñoo bennoo mukk te tawxiid amul. Kon tawxiid mooy wéetal Yàlla, kennal borom bi subhanahu wa taala ci ñetti façon yi nga xamante ne mooy ñetti façon tawxiid yi. Kennal ko ci moomeelam subhanahu wa taala, mooy ki moom, alhamdulillahi rabbil alamin, moom ñëpp, mooy borom asamaan, mooy borom suuf, mooy ki bind subhanahu wa taala, moo bind asamaan, moo ko téye ci kattanam, jalla jalaaluhu wa azza sultaan. Wéetal ko tamit ci tawxiid bi nga xam moo ci ëpp solo, te mooy jëf yi Yàlla sant jaami ñu defal ko Yàlla. Donc ñaan, wakkilu ci Yàlla, bu ñuy rend ñu rendil Yàlla, bu ñuy waat ñu waat ci Yàlla, bu ñuy yaakaar ñu yaakaar Yàlla subhanahu wa taala, ak façon yeneen ak yeneen wax, bu ñuy nëdër ñu nëdër ci Yàlla subhanahu wa taala, bu ñuy ragal ñu ragal Yàlla. Yooyu yépp dañ koy defal Yàlla, kenn du ko defal keneen, wala duñ ko defal Yàlla boole ca keneen, yépp bokkaale la. Wéetal ko tamit ci turam yu sell yeeg kawe yu kawe yi, melokaanam yu kawe yi. Duñ ko saxalal dara lu dul lum saxalal boppam, duñ ko dàqal dara lu dul lum dàqal boppam. Lu mu dàqul nag saxalu ko, moo ko yonent bi alayhi salaam tamit c'est la même chose. Bu boobaa kenn du ko dàq, kenn du ko saxal, dañ ciy def li nga xam mooy tawaquf. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy at tawxid, mu nekk loolu loo xamante ne dundu doomu aadama yépp lii moo ko tënk, parce que mooy cosaan ci bépp jëf boo mënti def. Parce que tey julli pour mu baax faw tawxid baax, koor, azaka, aj Màkka, lu mu mënti doon ngay def bu amul tawxid Yàlla du ko xool. Lu jar a bàyyi xel la, charte la, mooy condition bu njëkk pour ñu nangu jëf yépp. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, faaw nga am gëm Yàlla. Gëm Yàlla boobu mooy li nga xam mooy tawxid. Fa ñuy jeexalee mooy Ibnu Judaan, kenn gënu ko woon baax ci jamonoy ceddo, ci def lu baax, ci dimbali nit ñi, ci dox mbokk, ci tasaare li nga xam mooy lu baax, leel miskiini, maam kenn mënu koo dab. Suñu yaay Aysa bi mu ñëwee dafa yéemu ci lam doon def, mu ne yonent bi ndax loolu dina ko jëriñ? Yonent bi ne ko loolu du ko jëriñ mukk. Ak li mu baax, mu ne ko naam. Lu tax? Parce que mu ne ko waxul benn bis ni rabbi ighfir li xati'ati yawma diin, maam jébbalu li ci Yàlla subhanahu wa taala ci tawxid. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy ci tawxid ci tënk. Mu nekk nag loo xamante ni lu jar a bàyyi xel, lu nit ñi sàgganee tey la. Tawxid boobu mooy li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala yabalul ab yonent ci aw xeet lu dul dañ koo bokkaale.
Te mooy yonent bi njëkk a yebal mooy Nuux alayhi salaam. Laataa Nuux ak Adama alayhi salaam amoon na 10 siècle 10 siècle du lu ndaw, 1000 at Yàlla mësta yónni yonent, te pourtant ay bakkaar amoon na fa. Qaabil rey na Haabil, rey sax am na fa, tuur deret bi nga xam lu garaaw amoon na, mais Yàlla yónniwul yonent. Kañ la yónni yonent? Mooy bi ñu demee bokkaale tàbbi ci kaw suuf, te mooy safaanu tawxiid. Moo tax mbir mu jar a bàyyi xel la, mbir mu yéeme la. Bokkaale moo tax ak tawxiid bi nga xam mooy safaanu bokkaale moo tax ay yonent dem ajjana seeni baay dem safara, ay yonent dem ajjana seeni jabar dem safara, ay yonent dem ajjana seeni doom dem safara. Lu ko waral mooy tawxiid. Moo tax keroog Nuux alayhi salaam bi mu wootee ci gaal gi, doom ji wuyul, ba mu waxee Yàlla sama doom ji lu ko Yàlla toon, innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru saalih la ilaha illallah. Yàlla ne ko kii bokkul ci yow, yaa ko jur sa deret mais bokkul ci yow. Lu tax? Parce que àllaaxira nattuwaay bi nekkul li nga xamante ni mooy ay deret, mais nattuwaay mooy ngëm Yàlla, mooy tawxiid. Moo tax yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ëllëg yawma alqiyama, wax dëgg Yàlla kenn ku ne da ngay daw sa yaay ji, daw sa mbokk, ñëppay dawante. Wala yasalu xamimun xamima, kenn talul kenn, kenn du faale kenn, du ko toppatoo sax, parce que sa mbirum bopp doy na la. Kon la la ciy dimbali bis boobu mooy at tawxid. Kon at tawxid, at tawxid, at tawxid, nañuy teewoo tawxid, di ko jàng, di ko nemmi ko suba ngoon guddeeg bëccëg saa su nekk. Moom la ñuy tuddee tamit li nga xam ne mooy al aqida saxiha, mooy pas-pas bu wér. Pas-pas boobu la ñuy wax tawxid, kenn mënu koo taataanee fenn fudul ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Feneen foo ko mënti taataanee xamal ne amoo tawxid bu baax. Kon lii mooy tënk ci li nga xam mooy tawxid. Kon tawxid daal mooy wéetal Yàlla, kennal ko, bàkk borom subhanahu wa taala, màggal ko ak xam yi nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala ñu daal koy jox. Parce que moo tax mu ni Yàlla mu ni ci xadis Ibn Abbas, yonent bi mu ni xaqullah ala al abid wa xaqul abid ala allah. Aq Yàlla ci jaami mooy an yaabudu wala yushriku bi shay, mooy ñu jaamu ko te duñ ko bokkaaleeg dara dara. Moo xam ngistal lu mënti doon, kenn du ko bokkaaleeg dara. Ku def loolu nag, borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo warlul ci boppam tàbbal la fi nga xamante ne mooy àjjana. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahumma amitna ala tawxid wa sunna, wallahu alam.